Waaw, xam nga loolu moom.
Ci CAN.
La ma si waroon wax, wax naa ko si. Mooy nee naa nit bu fekkee ne da ngeen ànd, da ngeen di def àndum nawle. Mooy Macky Sall bi nga xamante ne mi ngi war a woote, man mii si wax di wax ak yow, man maa ko woo ba mu nekkee Addis Abeba si téléphone Aïssata Tall Sall, ni ko victoire bii nga xamante ne moom la Lions yi am kuy Coupe d'Afrique, Sénégal ñoo ko moom, wool opposition bi ñëpp ñu bokk feetoo ko. Ba ma ko waxee sa suba ga la wax ab ministre de l'Intérieur pour mu woo opposition bi. Opposition ban leen di woo, bi mu agsee si Pape Diop, man mii lan woo, maa joxe numéro Pape Diop. Pape Diop bi ñu ko joxe juróomi carte invitation pour mu ñëw, ba muy dem moom doog moo ànd. Loolu kay gis ngeen ko, ñëpp gis nañ ko. Dem naa ne nit bu fekkente ne da ngeen dem ba nga xamante xëy na Non, d'accord ma si, parce que nit da ngay ànd ak mu àndum nawle.
Te loolu apprécié wuloo ko?
Loolu la moom, loolu laa gëm. Wax naa ko si ay plateau, wax naa ko mu dégg, yooyu yëpp wax naa ko, parce que nit ki bu ngeen àndee am député bi gën a ràññee ko ci àddina, ci Sénégal, am vice président assemblée, am ministre, ñu jox la juróomi carte invitation, nga dem mel ni yow kese nga dem, ñeneen coalition yëpp ba ñu ànd seen nit, mais kooku du àndum nawle. Te loolu mu wax, loolu nii ma ko waxee si plateau, noonu laa ko waxee. Man loolu laa gëm.
Kon loolu bokk na ci li leen warale ci gis-gis.
Non, loolu c'est xam nga loolu.
Loolu wutale na seen gis-gis.
Loolu li am solo mooy benn acte la woon boo xam ne def na ko, répondre naa ko si acte boobu noonu. Leneen des nag, maanaam du ñu nekk di ko wax naan fii lan jaar wala fii la. Li am solo mooy président Pape Diop sama grand frère la, seq nañ man ak moom politique, bokkutuñ gis-gis, kere naa sama mouvement, maa ngi sama yoon pour dem.
D'accord. Alors man de vraiment yaakaar.